Nasru Muminin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Muminin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax dinañ jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu nag la Taala dogu ngir ànd ak xaritam boobu, ñu def ay pexe yu tax mu mën a jot ci doomu nijaayam boobu di Awa. Awa mi nga xam ne ku jàpp njàmburam la, Awa mi nga xam ne ku am sutura la, ndax moom Taala def na ko lu war a tax mu bàyyi ko ba noppi weer ko ci kanamu ay waajuram. Taala nekk ku tumuranke, waaye Awa mujj bàyyi lépp mu sedd ndax yërëm ko ci loo xam ne risque bu rëy la, ndax Taala kat li mu bëggoon a def lu doy waar la, lu ñaaw la, waaye moom xale bu jigéen bi suturaal na ko te Yàlla tax, noppi ngir bëgg a des di dund ak moom ci kër gi, donte ne duggul ci moom, waaye bàyyi na ko mu nekk ci jàmmam. Waaye Taala moom noppalukuwul benn yoon. Jamono bu nekk rek moo ngi jéem ay pexe yoo xam ne daf koy lal ngir mën a jot ci xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Awa, ndax gëm na ne Awa soxna yoonu yàllam la, maanaam jabaru yoonu yàllam la, maanaam doomu nijaayam la. Kon jàpp na ne xale bii nga xam ne mooy Awa jabaru akkanam la, maanaam daal jabaram la dëggantaan, te bëgg-bëggam mooy mu dem ba nekk soxnaam. Bis yi di dem, ñuy gën a màgg. Jamono yooyu yëpp rek ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen boobu di Awa, macha Allah, jàng na léegi ba am ijaazam, dem université. Noonu itam la nekkee université di ñibbisi ci kër gi, di dem di jàngi. Su demee ca Ndakaaru ca université ba def ab diir, ñibbisiwaat, nekkaat ci kër gi ab diir. Jamono yooyu muy dem di ñëw, Taala moo ngi koy bàyyi xel rek, am cofeel gu rëy ci moom ak mbëggeel goo xam ne daanaka gu métti la. Bëgg nit ki te mënoo ko koo wax, donte ne xale bu jigéen bi moom bu ko Taala waxoon ne ko bëgg naa la sax, du tax mu gëm ko, ndax jëf ja mu jëfoon moo koy firnde ne kii bëgg ko, daf ko bëgg a fowee rek, maanaam bakkanam la topp rek, waaye bëggul kenn. Noonu Taala muñ ko muñ muñ ba sonn. Jamono bu nekk rek mu gis ki nga xam ne mooy Awa moom moo ngi ci activité am, moo ngi avancé bu baax. Taala itam ma nga ca bitigu nijaayam ya, benn ci bitigu nijaayam bi di fa liggéey, donte ne bitig bi keneen moo ko yor, waaye moom moo fa nekk di ko jàppale. Bu weer dewee mu fay ko ngir mu faj ci ay soxlaam. Taala nag tàmbali di def léegi lu mu fayee ko weer day ñëw jox ko nijaayam. Tàmbali indi beneen jikko ak beneen xar kanam. Première bi mu njëkkee fayee ko weer ca bitig ba, dal di wàññi xaalis bi ba mu jekk, mu ñëw ne ko: "Nijaay, man maa la jox lii." Nijaay ji ne ko: "Ah, pour lan la?" Mu ne ko: "Dama bëgg li ma fayee ko yëpp ma di la ko jox, ndax yaay sama papa, yaay sama yaay, yaay sama lépp, yaa ma yor ba ma toll ni ma toll nii, te wóor na ne man awma fi kenn, yow rek laa fi am. Soxna sax su ma ko doon am yaa ma koy wutal. Kon tey jii man awma pour jënd dara wala pour def dara, moo tax ma bëgg lu ma am, lu ma jël am rek jox la ko." Nijaay ji kontaan lool ci geste bi mu def, yumpaañ itam kontaan, ndax gis nañ na daal Taala commencé na am benn changement bu rëy. Noonu yumpaañ ji ne: "Ah, li de sedd na xol, li de wax dëgg Yàlla moom man kontaan laa ci def, ndax xaalis du dara, waaye geste bi moo rafet, geste bi nga def moo rafet." Nijaay ji ne ko: "Wallaahi xaalis bi rëy na ci man lool, te lii de bu sa yaay nekkoon doon dund dana ci kontaan." Nijaay ji am ñeewante ci moom lool ndeysaan, ba rongañ bi génn ndax deret ak mbokk. Mu ne ko: "Kontaan naa lool yow Taala ci li nga def tey jii de, nga andi ma xaalis bii nga xam ne donte bariwul, waaye man maa la ko fay ci sama bitik, nga yëkkatiwaat joxaat ma ko juste pour war ma ne ma man maa la yor, sa lépp man la. Loolu mbégte mu rëy la ci man."
Ba tax na xaalis bi soo ma ko joxee, dama la koy xaajal ci digg bi. Benn xaaj bi dama la koy dencal, beneen xaaj bi ma jox la ko nga faj say soxla, ndax di nga soxla ay yére ak ay dàll ak ay quelques mbir yoo xam ne say mbiri bopp la. Mu ne ko: "Bilaay nijaay, bu la neexee sax nga téye lépp." Nijaay ji ne ko: "Noo garaawul, jëlal rek, Yàlla baax na." Nijaay ji jox ko xaaj bi, jël xaaj bi dencal ko ko. Ñuy doxee noonu. Awa itam di dégg papaam ak yaayam ni nga xamee ne noonu la ñuy gërëmee seen jarbaat boobu di Taala, di ko wax Awa, naan ko: "Awa, ah, Taala day léegi am na sa góor gi de léegi am na changement bu rëy, ndax daal li muy fay ko weer sax sa papa la koy jox, moo ko koy dencal, di ko jox xaaj bi, di jël xaaj bi di ko dencal. Moom daal bëgg na dara ci avenir am, tey soppeeku na bu baax a baax baax." Awa ne: "Man kay seetlu naa ci moom loolu, fan yi kay xaw ma lu xew mi dafa changé." Awa sax tàmbali naa fàtte la xewoon seen diggante, ndax loolu yàgg na, moo ngi bëgg a yàgg, ndax léegi moo ngi ci leneen. Noonu Awa ne: "Ah, Taala de wax dëgg Yàlla, yoon bi mu jugtee nii yoon bu baax la, man dinaa ko gis ma encouragé ko." Noonu Awa daal di woolu Taala, Taala ñëw, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan. Mu ne ko: "Maa ngi jéggalu nag li xewoon jamono yi ci ginnaaw, loolu moom jàll na, fàtte naa ko, jeex na. Léegi damaa bëgg ñu mel nañ meloon man ak yow, di dund nekk frère ak sœur, ndax ñoo bokk lépp, ndax sama papa ak sama yaay am nañ ci yow yaakaar lool, te wax nañ ma ni nga nekk di dundee ak ñoom ci biir kër gi. Léegi li ngay fayeeku da ngay jël, da nga koy jël di leen ko jox, ñu di la ko dencal. Kon am nga ci ñoom confiance te wóolu nga leen, te itam yar ak teggin nga leen wan léegi ba mat sëkk. Yoon bii nga jël daal, man maa ngi lay encouragé bu baax, bu la ci dara génnee, bu la ci àndandoor génnee, bu la ci dara génnee, ndax nag amoo kenn, sama papa ak sama yaay kese nga am, muy sa nijaay ak sa yumpaañ, ñoom kese nga am. Kon nag gën ci góorgóorlu." Noonu Taala daal di ree ne ko: "Ah, loolu dara, man ci kër gi laa bokk, comme ni nga ko waxee rek, yow damaa mel ni ku bokk ak yow ndey ak baay, ndax danga maa bëgg ba noppi daal di ma yërëm, te gis naa loolu, te nit ku baax nga." Commencé nag di waxtaan ak moom. Jamono yooyu moom Taala xol baa ngi seddu guy, ndax juboo bi nga xam ne juboowaat na ko xale bu jigéen boobu di Awa, di doomu nijaayam. Mu gëm ne nag stratégie bi mu jël bu baax la, kon léegi mën na réussir di dox ak moom nànk-nànk ba mën ko doxaan, mën ko wax mbëggeelam ngir ñoom ñaar ñu dund ko. Ci noonu mu wéyal nekkinam. Benn bis mu ñëw gis nijaayam, waxtaan ak moom, ne ko: "Nijaay, man day dama la bëgg laaj benn question." Nijaay ne ko: "Ah, waxal." Tey Taala, yow da nga bëri affaire de, daal di koy tooñ. Taala ne ko: "Du loolu sax, dama gis ne léegi waxambaane laa, daanaka léegi tey rek ma toll ci war a am soxna." Nijaay ji ne ko: "Yow kay toll nga ci, xanaa dangaa gisagul koo bëgg kay?" Mu ne ko: "Ah kay, gis naa." Nijaay ji ne ko: "Gis nga? Ah, alhamdulilah, kan nga gis pour soxna?" Noonu Taala ne ah, daal di xalaat ba mu yàgg, mu daal di ne xelam daal di koy yedd, ne ko sa nijaay bi parewul pour may la doomam. Xelam mi de, ndax xel mi moo ngi koy xamal ne ko sa nijaay ji bu pare woon pour may la doomam, du nekk di la laaj kan nga gis. Kon moom ci boppam mooy gis ne Awa sa jabar yoonu Yàlla la mu may la ko. Kon loolu soxlawaat na beneen travail, gën la travail ba ci kanam. Noonu mu daal ne ko nijaay ji: "Ah, garaawul, kooku su ma la ko waxee sa doo xam." Nijaay ji ko: "Waxal rek." Mu ne ko: "Garaawul, dinaa la ko présenté." Mu ne ko: "Ah, na nekk xale bu baax bu am kilifa de." Mu daal di ree ne ko: "Waaw, baax na." Te fekk boobu doomam ji lay waxal, moom nijaayam ji wax di laajte doomam propre, doomam moom la Taala jarbaatam di waxal, waaye ñemewu ko wax nijaay ji tax mënu ko ko wax. Jamono yi dox, ñuy gën a màgg. Awa benn bis mu andi copain boobu nga xam ne moom lay bëggantel ci kër gi, présenté ko papaam ak yaayam, ñu ganale ko, teral ko. Copain bi jour boobu ci kër gi la fanaan, ñu jox ko néeg ngir rek mu rencontre ñi nga xam ne ñooy famille Awa, ndax yàgg gum yàgg déggante ak ñoom, donte ne ñoom ñëpp sax benn famille bi lañ, mais dañoo tasaaroo, ñoom dañoo féetewoo côté Dakar. Jamono yooyu itam Taala ma ngi waxtaan ak xaritam boobu, nan ko: "Fi mu toll nii maa ngi bëgg a jekku fi nga xam ne mooy sama papa ak sama yumpaañ, ndax bëgg nañ ma loolu te fonk nañ ma. Mais daal problème Awa moom kenn comprendre gul ci kër gi ne bëgg naa ko, même Awa sax xamul ne man bëgg naa ko, donte ne waxoon naa ko jamono yee, mooy jamono yi ma amee woon ak boobu problème, mais boobu problème bee tax mënumaa dégg. Mais fi mu toll nii nag nan lay def ba Awa xam ne rek man bëgg naa ko?" Jamono yooyu Taala di dox loolu, fekk na xale bu góor boobu di bëggante ak Awa ñëw na ca kër ga, ba yumpaañ bi ak papa ji daal di koy dalal, maanaam yaay Awa ak papa Awa dalal ko, jox ko sa jox ko néeg, toppatoor ko, mu ne ca kër ga comme ni ñuy dalalee gan. Jamono yooyu itam la xaritam bi conseil ki nga xam ne mooy Taala ne ko: "Da ngay xool matériel boo xam ne gis nga ne Awa bëgg na ko, Mu ne Awa moom gis naa ne ku bëgg montre la, bëgg na montre trop. Mu ne ko da ngay jënd montre bu jigéen bu rafet ak ay quelques bagages yu jigéen, ay diw ak extra, nga def ko benn cadeau, nga emballé ko, def ko ci mbuus, ñëw jox ko ko. Soo tàmbalee di ko offrir ay cadeau rek, di nga gis ne dina la gën a miin te dina commencé am cofeel ci yow. Loolu mën na suxat mbëggeel. Taala fa saasa mu daal di gaawantu, daal di ciy sama course bi, yow daal mu la amul woon dama lay wuti ji ak ngaa baax ci man. Noonu mu daal di ree. Xarit boobu moo ngi koy jàppale. Xarit boobu dafa doy waar lool te xel mu rëy la yor. Càncaayam ak xelam mu rëy moo tax Taala wóolu ko ci problème bi ngir mu ko ci jàppale, di ko ci xelal. Noonu la xarit bi demee marché, wut fa bagage yooyu ñu ko wax yépp, muy montre bi ak diw yi, ba teg ci yeneen ak yeneen, boole ci nag xaalis. Mu jël ko ci li nga xam ne moom lay fayeeku, xaaj bi ñu koy jox, mu emballé ko, mu def ko emballage, dugal ko ci benn boîte cadeau, def ko ci mbuus toile, téye ko pour andil ko ki nga xam ne mooy doomu nijaayam boobu di Awa. Noonu bi Taala agsee ci kër gi nag, à grande surprise, mu gis Awa lëngoo xale bu góor boobu ñuy génn ci buntu kër gi. Taala daf leen gis ak daal di tiit, la mu yoroon te tuuti mu wadd, comportement am changé. Awa bi mu ko gisee daal ne: "Waaw kay Taala, man wër naa la bu sonn, dama la bëgg a présenter sama copain bi." Bi mu waxee loolu rek, Taala dafa ñàkk tooy xepp, ne ko: "Copain?" Mu ne ko: "Waaw, kii sama copain la, kii nag yàgg nag moom, ñoo bokk université bu ñuy." Taala daal di comprendre, xam ne ah, kii mooy kam déggoon jamono yële ci ginnaaw Awa doon wax ak moom téléphone, kii mooy ki ñu ko bëgg a may. Taala ngi jéppi waa ji nag. Waa ji moom intellectuel la te góor la, nandite la. Ni mu gisee Taala daal di laaj Awa ne ko: "Kii sa lan la?" Mooy ko: "Kii sama doomu nijaay la, ci kër gi la dëkk." Xale bu góor bi xam ne kon kii am na mbëggeel ci Awa, waaye xale bu góor bi dafa ree rek noppi, ndax comportement wu Taala bizarre na ci moom. Taala nag dugg néegam, mer nag, yor mbuus gi. Awa moom innocent la ci diggante bi, yéegul lu xew, xamul ne Taala daf ko bëgg. Noonu Taala dugg néegam nag, daal di mer, mer nag, di jaabante nag. Jamono yooyu xale bu góor bi des ci kër gi xatoon na lool moom Taala, nangul doon génn sax jour boobu. Bi nga xamee ne xale bu góor bi fanaan na ba xëy ba ndékki, noonu mu ànd ak Awa dem université dellu. Bi mu ànd ak Awa dem université nag, noonu nag Taala daal di mer nag, di ñëwee waxtaan ak xarit bi li xew. Xarit bi ne ko: "Lépp yow la, da ngaa yéex, da nga waroon a gaawantu indi cadeau bi balaa waa ji di fi ñëw." Taala ne ko: "Déedéet, man yéexuma, man bi ma demee marché juste ba ma fi jógee laa dem marché jënd cadeau bi, def yi may def yëpp, ba ma delloo kër ga laa fekk waa ji." Noonu xarit bi ne ko: "Léegi ana waa ji?" Mu ne ko: "Waa ji ñibbi na, ànd nag Awa ba dem na université, dellu na, dellu na Ndakaaru." Mu ne ko: "Awa kañ lay ñëwaat ci kër gi?" Mu ne ko: "Moom kay ci weekend bi dina ñëwaat." Mu ne ko: "Léegi da ngay bàyyi bu ñëwee nga avoué ko sa mbëggeel, joxaale ko cadeau bi, bu ko ci nëbbu dara, wax ko rek carrément ne ko da nga ko bëgg, même su lay bañ, suy bañ sax di la gàntal sax, yow wax ko rek sa mbëggeel, moo gën mu xam ko." Noonu Taala ne ko: "Kon baax na, loolu nga gis?" Mu ne ko: "Loolu laa gis, defal loolu." Noonu Taala préparé wu ngir fas yéene waxtaan ak Awa ngir confirmer ko li nga xam ne mooy mbëggeelam. Noonu nag Taala di préparé wu, di xaar weekend jot ba Awa ñëw, mu mën a waxtaan ak moom ci loolu. Noonu ci diggante bi itam mu yàkkamti lool weekend bi jot, semaine bi nekk semaine bu yàgg ci moom. Waaye ci diggante boobu mooy xalaat na nag léegi dinaa def benn test, balaa ma waxtaan ak Awa damay njëkk a waxtaan ak papaam ak yaayam, ne leen dama bëgg soxna te ki ma gis bëgg ko Awa la, ba xam ñoom ban réaction la ñuy am. Xalaatam jox ko loolu, muy insister ba benn bis mu gis ton nijaayam bi ak yumpaanam bi toog ci salon bi di waxtaan. Mu gis jàmm ji bari lool nag. Bu Taala ñëwee nuyoo sax ñu tooñ ko, kaf ak moom. Taala gis ne tey daal jàmm ji bari na trop, mën na ci profité waxtaan ak ñoom. Noonu la Taala daal di ñëw toog. Nu nijaay ji ne ko: "Wàcc nga?" Mu ne ko: "Waa, wàcc naa." Mu ne ko: "Ah, ñëwal toog seetaan télé, da ngay dugg sa néeg rek fatu te li ñëw di toog di seetaan télé di waxtaan." Noonu di ko tooñ. Mu ne ko: "Sama paree sax bëgg naa nga defaral ma ataaya." Mu ne ko: "Amul benn problème." Noonu nag la Taala daal ne ko: "Nijaay, man sax de soxlawoon naa la yow ak sama yumpaañ." Ñu ne ko: "Ah, mbaa jàmm la?" Noonu Taala ne leen: "Jàmm la, dama leen soxla rek." Ñu ne ko: "Ah, baax na, bisimilah, ñoo ngi lay déglu." Noonu nijaay ji daal di jël commande bi, télécommande bi, wàññi télé bi ba nga xam ne son bi daw ci télé bi suufee na lool. Taala daal di jege si ba tolloog ñoom ci yar ak teggin, ne leen: "Nijaay, bul fàttali ko fan yi ci ginnaaw doon naa la wax ne la dama bëggoon takk soxna." Nijaay ji ne: "Waaw, man kay loolu ma jaaxal, yow ba léegi waxaatoo ma dara. Ki nga waxoon ne moom nga bëgg itam laaj naa la ko nga daw lës." Yumpaañ ji daal di ree, daal di: "Taala kay dafa bëri affaire rek, yow koo bëgg doo ko andi ci kër gi nga présenté ñu ko." Noonu Taala daal di muñ neen: "Waaye effectivement ci loolu sax laay waxtaan ak yéen."
Ñu ne ko waaw, ñoo ngi lay dégg. Mu ne man nag dafa am ku mu bëgg lool, koo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg naa ko te bëgg naa mu nekk sama soxna, ndax jigéen ju baax la, lépp lu ñuy wër ci jigéen ju baax moo ngi ci moom. Noonu nag ñoom ñu daal di wax ne alhamdulilah, ndax loolu lañ doon ñaan, suñu jarbaat bi dem ba gis ku baax. Mu ne waaye kooku ma gis daal te bëgg ko du kenn ku dul Awa. Awa mii nga xam ne mooy seen doom ne ci kër gi. Bi waxee loolu, nijaay ji daal di changer caractère, moom ak yumpaañ ji daal di xoolante ay bët yu suufee. Noonu ñu daal di fas seen kanam. Nijaay ji bëggu la humilier xale bi, bëgg koo toroxal ndax jarbaatam la. Te xale bi itam léegi am na changement bu baax, te itam jël na yoon bu baax te jox na leen cër lool. Loolu nag xaw leen jox kersa, te li xale bi di wax moom mënuñ koo dégg ñoom. Seen doom bu jigéen bi nga xam ne moom rek lañ am muy Awa, xalaatuñu di ko jox seen jarbaat boobu ndax wóoruwuñ ko ci, te yu baree bari tax na bëgguñu ko sax, xalaatuñu ko. Noonu nag paa bi xamul lan la war a wax, mu daal di siggi ne ko waa baax na, dégg naa li nga wax, Awa nga bëgg daal nga wax. Waaw, Awa de sa jabaru yoonu Yàlla la, waaye Yàlla baax na, léegi ñun dinañ ci xalaat, après luñ ci jël décision rek dinañ la woo waxtaan ci ak yow. Noonu sawaay nag daal di découragé wu, ndax ni ñu waxee dafa suufe lool par rapport nañ ko doon accueillir ba laataa muy wax. Mais bi mu xasee wax loolu rek, gis na ñoom dañoo changé, dañoo xaw a wàcc lool sax. Noonu nag Taala xaw a jaaxle daal di moom it xar kanamam xaw a changé, xaw a soppeeku. Mu jug ne ko waa baax na, léegi maa ngi dem. Ne ko waa baax na. Noonu Taala daal di jug di dem. Ba mu yàgg papa ji, nijaay ji daal di koy woowaat ne ko waaw kaay sax, kaay ma laaj la. Taala daal di ñëwaat, mu ne ko ndax li nga ñu wax nii ne da nga bëgg Awa pour soxna, ndax waxtaan nga ci ak Awa? Noonu Taala ne leen déedéet, waxtaanaguma ci ak moom. Noonu yaay ji ak yaay yëpp gaawantu ne ko léegi nag da ngay waxtaan ak Awa. Léegi boo waxtaan ak Awa moom, Awa su d'accordee, moom mi nga xam ne mooy aji sëy ji, xam nga ñu mënuñ koo forcer ndax magam jëmm la, su dee bëgg na la, d'accord na, loolu moom sotti ci def ca, ndax yéen ñaar ñëpp suñuy doom ngeen. Noonu lañ ko waxee ki nga xam ne mooy Taala. Taala kontaan lool nag, la newoon ci moom ci xolam ci jaaxle yépp tàmbali wàññeeku. Noonu mu daal di gaawantu, kanam gi soppeeku, mu daal di muuñ, daal di génn saal bi dem. Bi mu demee ba wan leen ginnaaw rek, ñoom ñu xoolante, ku nekk fa sa kanam, daal di ne waa baax na, Awa la fi fekk. Xam nañ ne Awa bëgg ko ndax am na keneen ku muy bëggantal te bëgguñ cee ñaaw, moo tax ñu profité jël loolu def ko comme lay pour wax ko ko, ndax ñoom bëgguñ cee ñaaw. Biñ demee ab diir nag ba Awa ñëw ci kër gi, fekk yaay ji waxtaan ak moom ci téléphone ba wax ko ko, wax ko lépp, wax ko itam lan la Awa war a tontu Taala, ndax ñoom bëgguñu Taala sëy ak seen doom boobu di Awa, donte ne Taala seen jarbaat la, waaye bëgguñ koo may Awa. Noonu bi nga xamee ne nag Awa ñëw na ci kër gi agsi, yàggagu fi, ab diir bu gàtt la fi def rek, Taala gaawantu fëgg néegam. Awa ne ko entrée, mu dugg nuyuwante ak moom, jàmm sant, tooñante ak moom, jël kado bi daal di koy jox. Awa kontaan. Awa moo xam ne lépp li xew. Noonu nag mu daal di waxtaan ak moom ne ko man de dafa am lu ma bëggoon waxtaan ak yow. Mu ne ko ah, mbaa jàmm la? Mu daal di koy wax ne ko daal bu ma doon sañoon dama laa bëgg te bu ma doon sama sago man ak yow ñu dund, ma jël la nga nekk sama soxna. Bi mu waxee loolu, Awa daal di muuñ, daal di sëgg. Waaye li Awa tontu Taala bett na Taala lool. Lan la Awa tontu Taala? Ku bëgg a xam loolu, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 4 bi. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.